Sénégal yeewu leen, Ndar yeewu na ca fajar. Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Tey ji nag ci suba gi, yeewu leen comme ni ñu ko diggee woon ak yéen. Naam sax respecté wuñu rendez-vous yi ci ay bis yu ñu génn, waaye tey nag xëy nañu fas yéene leen gunge, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi fii ci place Faidherbe, di bërëb boo xamante ni dafa bëri histoire, waaye dëkk bi ñu ne moo ni mel. Gis ngeen ni ñu xëyee ak pont Faidherbe beeg dex gi ak géej gi. Loolee mooy wane ni Ndar yeewu na ca fajar comme ni yeewu leen di yeewoo bis bu jot 6h45. Alors tey nag fii la ñu fas yéene àndandoo ak yéen en direct pour lii di yeewu leen ci Télévision Futurs Médias. Doomu Ndar yaa ngi fii, waaye ñi nga xamee ni itam ñoo jógee Dakar àndandoo ak ñun, dañ leen di gunge. Liñ leen concoctel bëri na ba ci journal bi ca kanam dañ ci àndandoo ak Fatima Ba Diakhaté. Alors Fatima, ñu ngi lay nuyu. Tey defe naa daañu am journal boo xamante ni 100% Saint-Louis lay doon.
100% Saint-Louis. Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu toog ci plateau bi, di nuyu téléspectateur Télévision Futurs Médias, rawatina waa Saint-Louis fi ñu nekk tey. Ni nga ko waxee, journal bi spécial Saint-Louis lay doon, dellu si ci historique dëkk bu am solo boobu lee nga xamante ni moom moo njëkk nekk capitale bu Sénégal, waaye tam ci gox yi fi njëkk am bu ci mel na Guet Ndar. Foofu lee xam nga ni quartier la boo xamante ne ñi fa dëkkee ci ñoom ñu ëpp ay mool la ñu di jànkonteel nag ak ay jafe-jafe, ndax ñoom ci wetu cimetière bi lañ nekk. Li ñu bëgg moo di ñu tabaxal leen quai de pêche nga xamante ne dinañ fa mës a mën a daanee seen doole, ñu mën a libérer voie publique bi. Ku ne Ndar ne géej ne dex itam, ñaar yooyu ñoom ñoo ko sekk. Ba tax na nag dëkk bi am ay gox yoo xamante ne jafe-jafe itam am nañ ko, ndax at wu nekk lu ñuy seetlu moo di ne érosion côtière day am, géej gi maanaam day gën di jege si yenn kër yi sax dem bay daanu. Environnementaliste yi nag ñu ne loolu solution am na ci, waaye laaj na koppar yu takku, ay koppar yoo xamante ne xayma nañ ko ci 10 milliards ci suñuy koppar. Bujuk ab dëkk la bu nekk diggante ak Ndar, toll ci 7 kilomètre. Foofu leen nag du ndox, du courant, du dara loo xamante ne askan wi am nañ ko, muy loo xamante ne nag ñu ngi koy ñaawlu, ndax ñoom jàpp nañ ni autorité yi duñ leen seet si file campagne électorale jotul ñu ñëw dérouler seen programme. Bu weesoo loolu duñ leen gis. Ba tax na jafe-jafe yi ñuy dund bëgg nañ ñu gis ci ay saafara ni mu gën a gaawee. Pape Cheikh, lii mooy li gën a fës.
Mu ngoog loolu nag journal 100% Ndar lay doon, ñu wanale leen ak capitale bi woon fii ci Ndar Géej. Nag ku ne xam na ni bu ñu gëstoo bu baax histoire bi, lim ñuy won bëri na ci jamonoy tubaab yi ba colon yi ñëwee, diggante portugais yi ak français yi ak anglais yi. Xam naa yooyu yëpp daañ ci ñëw à travers historique bi ñu leen jaglal. Malal Junior Diagne doomu Ndar la, ba ñu ñëwee moo nu dalal, ndax li nga xamee ni xam nañ ko fii, moom guide la. Ah, suñu guide bi.
Waaw, tey mooy maay seen guide moom Baye Cheikh, lu wér nga wax. Ba jàmm ngeen
fanaan. Tey mbaa doo ñu ñamale Balacoss rek.
Déedéet, tey daa ngeen dem Lodo, dem Sindoone, wërti Njigéen, dem Gendar, dox Langue de Barbarie ñëwaat.
Déggal foofu.
Fii ñu toog nag mooy Baya.
Fii mooy?
Baya.
Fii ci nord la bokk wala sud?
Déedéet, Baya mooy diggu île bi.
Ah.
Place Faidherbe.
D'accord.
Boo déggee mag ñi bu njëkkaan dañu naan log nga Baya ŋaawoo pont Faidherbe.
Ah, nga
mooy boo logee Baya. Gis nga place bi ni mu toll.
Waaw.
Xam nga kooku log nga musiba. Boo ŋaawoo pont Faidherbe, xam nga say nopp dootul riir. Ku am coow loolu la tuddee, ñu ne log nga Baya ŋaawoo pont Faidherbe. Fii mooy Ndar.
Ex Ndar a ngi de.
Ndar a ngi, xam nga ma dama yàkkamti woon Ndar ñëw Ndar. Parce que li ko waral moom mooy histoire bi nga xamante ne moo fi nekk, waaye ba noppi aussi dañ bëggoon seet si tey nag kii nga xamante ne mooy Malal. Parce que Malal, ah, andi bi yàgg na waaye neex na, waaye xam nga ñëw sa dëkk aussi dafay neex trop. Donc Ndar moom xam naa ne moom, comme on dit quoi, Ndar moom ceeb bi.
Ah.
Ceebu jënu Ndar. Ceebu bii bi noo ko dundee ceeb ba. Kii lekk ceeb ceebu
waalo. Ceebu waalo. Ceebu waalo. Ndey Bijou, Ndar a ngi de.
Ndar a ngi, Pape Cheikh, Ndar neex na torop. En plus li ñuy wax Malal dëkkam la ñu ko fekk. Papa Golbert daal ni ñu accueillir, man maa ngi seet ba xam est-ce que duma leen bàyyi ngeen ñibbi Dakar ma toog.
Bilaay moo may gënal nag, parce que man sonn naa trop.
Boo moytul nag dinaa toog.
Man daal yàlla na ma toog
enfin te débarrasser de moi.
Et pourtant Télévision Futurs Médias dafa bëri ay Saint-Louisien. Man ndar ndar la, Mado ndar ndar la, waaw.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu nag waa Ndar gépp. Comme ni nga ko waxee nag, Ndar laa bokk. Man fi ma bokk yëpp dafa bare, ndax maa nga Sundoone, maa nga Loodo, maa nga Pikine. Ba tax na nag bu ci kanamee nag dinañ ñëw delloowaat cosaan nag, Pape. Xam nga fanaal. Xam nga dama la yóbbu woon ci siñaari.
Waaw.
Waaye tey laa lay won li fanaal doon jëriñ ci biir Ndar.
Dégg nga loolu.
Jeex na.
Door na table ji de.
Ah,
Alfi itam Saint-Louisienne bu mag la. Tey yaa ngi sa dëkk.
Gis naa nga teg sa jën de.
Waa, gis nga ne teg sama jën bu baax, di profité nuyu sunu mbokk yi fi nekk yëpp, samay maam, samay bàjjan, mes cousines, mes tantes, di nuyu ñëpp.
Tes sœurs?
Mes sœurs, non, sœurs yaa nga Dakar. Mes frères, cousines yeeg bàjjan yeeg ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Xanaa Pape Cheikh di waajal rek li ñuy waajal rek.
Waaw.
Waaw.
Lal sa jën di waaj a waas.
Biir Ndar, waaw, di xaar rek.
Ii, yaa ka waas.
Waas nan ko ba pare, Pape Cheikh. Waas nan ko ba pare.
Ii, mi yaa ka waas. Ii, moo ka waas. Ii.
Moo kaa waas de.
Ah, moo ka waas de. Moo ka waas. En tout cas ñun li wane ni dañu yàkkamti woon yegg si Ndar, daanaka ñu ngi fi bëgg a def 3 fan parce que keroog la ñu waxoon ni ci la ñuy àndandoo ak yéen, faf nag suñu borom indi ay giita ngaas. Li ko waral mooy dëkk bi yëpp ñoo jóg àndandoo ak Télévision Futurs Médias. Xam nga mbir boo ko dee def, balaa ngaa xam valeur am nga jege nit yi nga xamante ni ñoo koy consommer. Mais on s'est rendu compte que ndekete Ndakaaru du dara. Balaa ngaa xamante ni Télévision Futurs Médias mooy télé fii ci Sénégal, nga ñëw Ndar, ah, dafa mel ni seen yëf la parce que ñëpp a jóg am nu ñu jëflante ak ñun. Ki nga xamee ni nag moom la ñu tuddee gardien du temple, moo ñuy magal fu ñu mënti dem, fii ba Kulikoro, fii ba France, kokoy El Hadj Man Mbaye Garmi. El Hadj, ah, kontaan naa de barki démb daal woy woo wala bëggoon ba ma la fentaloon, finalement du ma la ko woyal. Warooma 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 tasoo sama yaakaar te warooma kollëre ma booleeg yow te warooma.
Mais Pape Cheikh, maa ngi nuyu Ndar, waaye Pape, dama ubbi sama chambre.
Waaw.
Man kenn rek daal di reetaan daanu ci lal bi, ndax di nga ma tàggoo démb. Waaye dëgg-dëgg Pape, incha allahu taala dinaa di teew ci ndaanaan.
Wallaay.
Waaw, ndax man yaay sama rek, yaay sama xarit.
Wallaay Mbaye.
Waaye Pape, da nga ñëw Ndar ci dëkk boo xam ni, ndax man surtout walaali laa, Ndar laa xëyee.
Loolu.
Eh Pape, tey ngay dégg lu mag de.
Déggal loolu.
Te maa ngi lay wax ni sama maam géwël la woon bu mag bu nekk Ndar, di géwëlu Lamine Gueye. Mais avocat la woon comme Lamine. Lamine daana ko wax ni man Lamine Gueye, man rek ma am géwël boo xam ne day dajeeg man ci baro bi, waaye bu way jotee mu way ma.
Wallaay.
Waaw, kon nag Ndar ñun ñëpp presque Ndar la ñu xëyee. Waaw, mais Pape, maa ngi lay wax ne sànq bi ma ñëwee ci suba, te tubaarkàlla nuage bi ñëwagul.
Waaw.
Kaar yi gaare, xale yi taxaw. Ñu way Papa Samba Diop.
Wallaay.
Indi almaam Mataw Fall.
Wallaay.
Sama yaram dafa daw, xale yi di jàngi. Ma xam ne daal dëgg-dëgg le premier capital du Sénégal daal, cosaan jógu fi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Pape, moo tax maa lay wax daal ñëw ni ci dëkk boo xam ne dëkku teraanga la.
Ñëw nañ sa dëkk.
Non, dëkk day dëkk bu mag.
Wallahi.
Boo ma saan dem ri Ferlo, fekk fa Samba Koor Fall. Wala nga fekk fa dëgg-dëgg ki nga xam ne kii mooy dëgg-dëgg bul wax daat. Wala nga jaar seet ki nga xam ne kii dëgg-dëgg mooy almaam Mataw Fall. Wala nga jaar ci ki nga xam ne kii mooy Njaay Saar, kade bu mag ba. Da ngay xam ne daal ñëw nga Ndar.
Wallahi.
Sunu maam yi daal ñoom la ñu àndaloon. Tubaarkàlla, te mosunoo yàq dara.
Déedéet.
Tey nag ñëw nañ ci dëkk bi nga xam ne daal mooy bu te man bu xeefulu Ndar la.
Waaw.
Waaw, na
bu xeefalu Ndar baa ngoog.
Wax na baat bu rëy.
Ndar na biir.
Wallahi.
Wax na baat bu rëy. Bu xeefalu Ndar.
Bu xeefalu Ndar la.
Mooy ku sa juróom-ñaari maam dëkk Ndar.
Wallahi.
Waaw, kooku doomu Ndar 100% nga ci ndeeg ci bay.
Wallaay.
Ndeysaan, bu xeefalu Ndar.
Wallaay, wallaay. Li ñu leen pareel nag dañ ciy ñëw léegi nii bu weesoo chronique yeeg rubrique yeeg journal bi ñu leen préparé mu nar a doon 100% Saint-Louis. Am na ay kilifa yoo xamante ni dañ cee jàpp nag bu baax. Dinañ leen recevoir, ku ci mel ni maire bu Ross Béthio dina ñëw àndandoo ak ñun, parce que boo nee Ndar nag dëgg-dëgg ni Ross Béthio, boo nee Ndar ni Rosso Mauritanie ak Rosso Sénégal. Démb rek bi ñuy yegg si, sunu ay xarit yu jógee Mauritanie, ba ñu déggee ni Télévision Futurs Médias, surtout Yeewu Leen, dafay ñëw fii, dañoo ñëw wani biig gi mel ni tulli ak Mali. Alors li ñu bëgg rek mooy d'abord ñu won leen carte postale bu Ndar. Loolee nag ñun ñoo ko réalisé. Aziz Soumaré, le grand technicien, c'est un Saint-Louisien. Pape Samba Thiam bi mu ñëwee ba gis Ndar, dafa ne moom tamit Saint-Louisien la, muy Apulaay ak gars yi ñu àndal yëpp tey ci suba gi. Alors dañu leen di won carte postale bi, loolu lañ leen defaral tey, nuyoo leen ko ci Télévision Futurs Médias. Tey jii Sénégal yeewu, waaye Ndar tam yeewu na ak Yeewu Leen. Regardez.
Ngook loolu carte postale bu Ndar. Gis ngeen Ndar li tubaab naan Ndar dafa magnifique, ah, dafa magnifique.
Magnifique waaye.
Ba pare ndox bee ko wër, Pape Cheikh. Xam nga ndox moom boo yeewoo jàkkaarloo moom, dama foog ne dafa am lu muy def ci yow. Donc même hôtel yi ñuy nekk, buñ dee yéeg ci kaw pont bi, tout le temps da ngay gis ndox bi, parfois nga gis soleil bi di wàcc. Amul prix de spectacle.
Ba li ma ci gën a impressionnant mooy xam nga li nga doon jàng école, ñu naan la région de Saint-Louis, première capitale du Sénégal. Nga ñëw fi dund ko, gis gouvernance, gis population, ba pare gis architecture bi, ça n'a pas changé.
Authentique kay.
Waaw, dafa authentique. Dafa am lu bari lu muy def ci yow, da ngay ressourcer waat, comme on va dire une bonne partie de toi-même. Mais surtout aussi les artisans de Saint-Louis. Ñooñu rawatina ki nga xamante ne mooy Cheikh Gueye. Yokk na li gën a tax ma ñëw Ndar ba pare pour li nga xamante ne moom mooy les artisans de Saint-Louis, génnee li fi nekk ci wàllum artisanat.
Parce que tu as rencontré beaucoup d'artisans.
Li ma ci gën a métti mooy li naan li duuf yëpp xajul ci cin li, moom a gën a métti, waaye lu ñu naan yoon du yem ci benn. Dañuy tàmbali rek. Mais Ndar moom je suis impressionné, macha Allah.
Ouais. Alors Ndar, il y a aussi des people, am na ay célébrités yu bëri, on a Abdou Guité, suñu papa Golbert Diagne, Marie-Madeleine, Mam Sey, il y en a d'autres, hein, Fata.
On a nos gagnants de Sen Petit Gallé nga xamante ne ñoom tam ay people lañ. Saliou, voilà, ak Doudou, ñoom tam si ay people lañ. Mais people bi ñu gën a marqué Ndar nag, Pape Cheikh, mooy Alaaji Golbert Diagne. Nga xamante ne man bi ma nekkee xale, bu ma ñëwoon fii damay def tout pour bëgg ko rencontrer, même boo dul xam fan ngay dem pour gis ko. Parce que am na ay théâtre yu bëri yu ñu joué, ay Kumandar Samandar, ay Rëg-Rëg Bodian ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ku tàngal satala gi.
Bilaay, ki tàngal satala gi tooñ na sama papa rek. Wallaay sama papa xëy daa di fëgg buntu ba, ku tàngal satala gi. Ay saan jéeg ba ne ko Alaaji ma tàngal satala gi.
Tàngal satala gi.
Ku tàngal satala gi.
Ma tàngal satala gi.
Tàngal satala gi.
Mu ne mooy sa fase.
Mooy sa fase.
Mooy sa fase.
Donc je pense que théâtre Wallaay.
Wala sa papa dafa yàgg a neex nag. Sa papa neex
na. Yore ay xeeti neex neex moo ne ci paa bi.
Wallaay sa papa dafa neex.
Yu bëri yoo xam ne Pape Cheikh yàgg nañu ma.
Wallaay.
Waxu ca ba jaar ci satala gi. Waaw. Dëgg dëgg ne daal dëgg dëgg bu gën tudd Golbert, xam nga moom dafa bëgg Golbert nag. Ci xolam.
Wallaay.
Da koy sentir.
Wallaay.
Papa ma xaritama. Waaye dëgg dëgg nag bisu nag ceebu bi nga xam ne moom la ñu Golbert defal. Daa waxoon nañu ko ci mbuusoon mu yóbbaale.
Wallaay ceebu walo.
Dama ko doon def ci mbuus di ko yóbbaale de. Mais Pape Cheikh, tey dañu def benn demuñu interviewé tonton Golbert, dañu dem xool nit yi nga xam ne ñoom ñoo ko xam. Ñu defaral ñu témoignage. En plus dañu passé benn journée ak moom pour xool naka lay vivre. Dem na sport, nekk ci kër gi, comme neex-neex yi ngay wax mi ngi ci moom ba léegi, parce que day tooñ nit ñi ba nga xamante ni t'as l'impression que toujours ñoo ngi ci époque théâtre yi mu doon def, yi nga xam ne da doon yee nit ñi ba pare marqué leen, parce que da doon am benn humour bu impressionnant bi si nekk.
Voilà, même ba ci histoire, ah, ci wàllu sañse ak yu baax. Defe naa bu ñu génnaan ci fanaal takkusaan bi ba dëgg-dëgg jéeg-jéeg ñu baax ñeeg, signaar yeeg mulâtre yeeg gourmet yi ñëpp génn. Loolu bokk na ci particularité carte postale bu Ndar, Mado.
Exact, Pape Cheikh, rek comme ni nga ko waxee, dafa nekkoon lenn loo xamante ne dafa am solo. Sànq yaa ngi koy wax, parce que Ndar dafa yàgg dox ci cosaan, te cosaan boobu ba tey mi ngi fi, demul fenn. Ba tax na léeg-léeg da nga ko doon wax si ñaari dañ doon génn Ndar bu fanaal jotoon. Ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jeeg yi nekk ci quartier yi, ku ci nekk solu ba taaru, wane cosaan, génn di way, indi nag li nga xamante ne moom moo di seen fanaal. Ku ci nekk nag wane li nga mënee, waaye ba tey fanaal bi tout le temps li ko doon tënk, Pape Cheikh, maanaam moom moo den cosaan. Ki nga xamante ne moom moo gën a représenté ville bi, gën a représenté Saint-Louis, nga xamante ne génnul fenn, maanaam ci cosaanu Ndar ci boppam la génnee. Ñooñu nag ñoo doon jël ndam li, mais couleur, décoration, c'était exceptionnel. Ba tax na nag tey Pape Cheikh, gëm naa ne bu ma la wanee fanaal sànq da nga ne woon da ngay dem de, waaye gëm naa ne di nga toog. Ñu def daal semaine de yeewu leen fii ci Ndar rek. Chaque jour ñu dem benn quartier, ndax ñeenti quartier doon tase aussi. Yow sa mbuus a ngi fi.
Et puis Ndar tamit dëkku sport la. Malal xam na ci dara. Boo déggee Ndar par exemple, li gën a ndaw laa leen di jox comme exemple, waxatuma sax ay Linguère de Saint-Louis, Mbaye Boye par exemple. Foo ko tuddee ci àddina, c'est l'un des grands sportifs. Te xam nga Sénégal d'habitude du ñu jox cër arts martiaux yi noonu. Et pourtant fii ci Saint-Louis, Ndar bokk na ci dëkk yi nga xamante ni dañoo sagal par exemple judo. Ah, te pourtant exemple bu ndaw boobu rek laa joxe, mais on peut en citer d'autres ci wàllu tàggat yaram fii ci dëkk bi.
Mais Baye Cheikh, loolu nga wax mooy li wér, ndax Mbaye Boye Fall ba muy taxawal tournoi international de judo bu Ndar, gars yi dañoon dafa dof. Jëm si yàlla ji ma nga sa jégal yàlla, yal na yàlla seral yi xam.
Amiin.
Tey Tournoi international bi mu ngi ci 17e édition.
17e édition.
Mbaye Boy Fall de son vivant xeex na ba indi fii ci Ndar les plus grands judokas du monde.
Ah oui, ah oui.
Donc loolu bokk ci li mu def. Ñu koy waajal encore, di ko remercier bu baax a baax, di ko ñaanal itam. Waaye loo gàtt nopp gàtt nopp, xanaa dégg nga Mbari Fall Badjim Sikki.
Wallaay, wallaay.
Le premier africain champion du monde de boxe.
Ah, fàttalikul baat leen Sikki. Malick Fall jàmbaar la.
Dégg loolu, dégg loolu, dégg nga.
Man de xam naa da nga gën a kaset mbay.
Ay atu Pape
Kaset bi yaa ngi koy topp rek.
Ci la jëm de.
Maa ngi répété.
Waaw, ci génne kaset nga jëm.
Sama premier single daal Garmi lay tudd.
Waaye dégg loolu.
Waaw.
Waaw, muy noonu. Donc Ndar tam di ville boo xam ne, Pape Cheikh, tradition la ci wàllu football. Ndax bu ñu nee histoire football Sénégal, foo jaar nga wax Espoir de Saint-Louis ak Saint-Louisienne.
Saint-Louisienne.
Ak seeni 4B.
Wallaay.
Ñoom Bamba Sano.
Wallaay.
Ñoom in Badou Gueye.
Wallaay.
Waaye itam ku wax football, wax Linguère. Ku wax Linguère, sa xel dem ci El Hadj Ousseynou Diouf.
Wallaay.
Keroog fajar googu muy toroxal Lizarazu, di centré Papa Bou Diop muy lakk caaxi tubaab.
Wallaay.
Réew mi keroog fu sànni mbatt mu tàkk.
Wallaay.
Kon daal tàggat yaram datt la fii. Fa laay taxaw rek ba si kanam.
Jeex na. Kon loolu yëpp di ngeen ko am ca kanam ak Télévision Futurs Médias. Et puis liggéeyu Ndar, xam nga ñu ngi ci jóg jóg fajar gu jot. Dinañ ci ñëw bu ca kanamee ak Kia. Ci wàllu économie itam am na ay gëstu yoo xamante ni def nañ ko ci ak Maymouna. El Hadj Mbaye Garmi, defe naa bu dee histoire bu ñu leen limalee ñi nga xamante ni jaar nañ fi, waxatuma tubaab yi rek ah, waaye dafa am ñoo xam ne nag dëgg-dëgg ñoom ñoo fi nekkoon daan xeex pour dëkk bi jëm ca kanam. Parce que El Hadj, c'est pas pour rien ci ay jamono ba ñu bëggee fu ñu def capitale bu Sénégal, ñu tànn Ndar. Parce que d'habitude capitale mooy comme li may faral di wax ci Yeewu Leen, Télévision Futurs Médias bu doon kër la, salon bi Yeewu Leen la. Te dëgg-dëgg Sénégal bu doon kër la, Ndar day doon salon, El Hadj.
Xam nga Pape Cheikh, tubaab dafa bëgg ndox.
Waaw.
Anglais tamit mel noonu, portugais mel noonu. Bi nu xëccoo fii ci dat yi, incha Allah ci kanam tuuti danaa ci ñëw. Waaye ñi nga xam ne nii ñoo fi nekkoon tey nekk ay mag, ñi leen daan ñaax te nekk ay ndaanaan, ñoom rek ci laa bëgg a jëm. Fii fi nga daan fekk dëgg-dëgg Jabu Sekk la Saint-Louisienne. Fii fi nga daan fekk Fatou Khoudia Yade. Fii fi nga daan fekk Daba Assane. Fii ci dëkk bi fi la Ndomba Daawur nekk. Fii nga ñëw nii, Lamine Gueye daf fi def jaloore gu rëy.
Wallaay.
Train bi dafa ball bëgg a dem.
Wallaay.
Tubaab bi yilif ñëpp nekk ci biir train bi war a recevoir Lamine, ñu war a dem, géwalam ñëwagul. Mu ne daal dëgg-dëgg nañu xaar sama géwél ba mu ñëw. Dëgg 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 train bi doo ko dem. Loolu moo lay wan ne géwél am na solo.
Wallaay, am na solo bay.
Moo tax dëgg-dëgg dafa moo tax dëgg-dëgg ndaanaan il faut ma dar la. Sànni nga ma ay xeer ba tey. Waaye ndaanaan il faut ma dar la ba ta ñàkk. Ndax am na benn safal boo xam ne bii nekkul fenn ca ngéwél rek la ne. Waaw, boobu nag moom laa la bàyyi.
Jërëjëf El Hadj Omar Mbaye Garmi. Mbokk yi, ba jàmm ngeen fanaane. Bu nu xëyee ba tey ca fajar, ñu ngi fii ci Ndar. Fàttaliwaat leen ni ñu ngi ci place Faidherbe. Ca sama ginnaaw yéen a ngi seen statue bu Faidherbe. Alors yëpp bokk na ci ay œuvre wala sax patrimoine, parce que defe naa Ndar Malal fi ñu ko classé am na position bu baax.
Waaw, ndax Ndar, Pape Cheikh, dañu ko def patrimoine mondial de l'UNESCO. Dellu def ko patrimoine mondial bâti. Maanaam taax yi fi ne, kenn amul sañ-sañu di ko toj.
Kenn du ko modifier.
Di waa di fi def leneen.
Ok.
Mën nga fi nag ñëw ñu jox lay koppar ak i technicien.
Waaw.
Nga yees la taax mi comme bii ñu jàkkaarloo muy Rogna Sud, mbaa bii ñu ne nii muy Rogna Nord.
Ana Gornaas? Du moom lañ jàkkaarloo?
Gornaas moo ne nii jàkkaarloog ñun.
Ay Gornaas.
Gornaas bi ci jamonoy tubaab ya.
Gornaas.
Ah.
Gornaas gi ndeysaan.
Waaw, ca jamonoy tubaab ya fii moo nekkoon palais Gouverneur du Sénégal.
chez le gouverneur. Fii moo nekkoon bureau gouverneur.
Waaw, mooy premier palais gouverneur du Sénégal.
Oui.
Gouverneur de l'Afrique occidentale française.
Ndeysaan.
Tuuti.
Genre palais présidentiel la woon.
Waaw, lépp loo xam ne colonie la woon te mu nekkoon si régime France, fii la ko doon administré.
D'accord.
Ñoomin De Gaulle, ñoomin Faidherbe, ñoomin Portrait, fii lañ daan dal. Bu ñu dalee fii ci bâtiment bi ci ginnaaw moo nekkoon conseil régional, foofa la seeni soxna daan dëkk.
D'accord.
Donc loolu di loo xam ni lu am solo la. Pont Faidherbe bi itam am na histoire, ndax ci Sénégal ba mu daj mooy mennum pont boo xam ne mi ngi mesurer 511 mètres, ñu tënk ko ci sept arcs yoo xam ne dafa traverser le plus grand fleuve du Sénégal. Donc te pont la boo xam ne dafay tijjeeku di may bateau yi di dem ak di dikk. Pont la boo xam ni dañ naan wax bu njëkkaan boo fi yéegee ñëw Ndar, dañuy wax nga jënd Gloria, nga tuur ak lëf ci dex gi, Soo ko mën a jéggi. Boo ñëwee fii nga sa maam Faidherbe boobu la sukk.
Wallaay.
Yëgal ko ni yaa ngi ci dëkk bi ndax mu mën a teg ci yow loxo ba keroog nga fi jóge nga ne ci jàmm.
Ah, loolu Loolu aada la de.
Dëkk la bu riis. Waaw, dëkk la bu riis bay.
Loolu foor na de.
Mais nag Pape Cheikh, ci li nu gaar tamit loolu ci la bokk ah.
Ah, da nga ko def mbay.
Non, defuñu ko. Dañu ko waroon def, bu ñu ko defoon danañu teel a tàmbali. Bi ma xëyee ci guddi dama doxantu. Jël sama ñaari poti meew daal di sotti. Ne maam Kumba nag dëgg-dëgg jéggalu nag.
Ndeysaan.
Je l'ai fait Dans la nuit.
Alaaji daawul dem bàyyi kenn. Daawul dem bàyyi kenn, waaye daal yàlla baax na. Yàlla waxul kenn dara mbay.
Waaw, mais nag Cheikh, lii Malal wax na dëgg.
Ñu ngi lay gërëm.
Palais gouverneur bii nag, quatrième bureau fi la maam Xaadim Rasul ñëwoon.
Laa ilaaha illallaah.
Numéro 2 fi la Sëriñ Babacar ñëwoon. Loolu moo lay wan ne dëgg-dëgg fii cosaan lu mag daf fi nekk. Mais Faidherbe bi mu fi nekkee it dafa tabax kaso bu mag, xëy ga daf mar mer gàddoom.
Waaw.
Dugg ci kaso bi, dugg ci, ñu ne ko loo fiy def? Mu ne dama leen di wan ne fii jommul kenn.
Wallaahi.
Keroog fa la fanaan. Ba mu ba bët set jot mu doog a ñëwaat dugg ci palais bi. Loolee woon moo lay wan ne kaso jommul kenn.
Déedéet.
Na biir.
Ak Lazare, ak Lazare bàyyi si.
Lazare itam.
Lazare kër la goo xam ne woon képp koo xam ne da nga nekkoon waaye di ci jamonoy tubaab ya fa la daan denc pour bañ la bañ nga bàyyi nga ne ci mbedd mi taxawaalu. Amatul Sénégal.
Wallaahi amatul.
Déedéet, moo tax dof yi bari.
Moo tax Ndar boo neexee ñu dinaa yóbbu Lazare. Kër ñi waaye di.
Et puis dafa am loo xam ne dañu ko gis Ndar, mooy mbaax. Ah, tu vois jamais de xaw ma nan laa ko mën a waxee, yenn saa yi nga dem ci dëkk gis sama classe gi, xam nga fas kanam, xam nga jaay maanaa, xaw a fuuy, am lu ñu mel. Mais Ndar, xale ba ci mag, tu vois le sourire, les gens sont accueillants, dañu baax. Loolu daal fii la fekk baax daal, Diagne.
Xam nga lu waral loolu, Baye Cheikh? Ndar dafa di une ville cosmopolite. Ndax ville la boo xam ne bu fi tubaab bi dajee ak portugais bi, dajee fekk anglais bi, ku ci ne si ñoom indi sa civilisation. Doomu Ndar yi fi nekkoon am ci lu ñu teq ci yooyu civilisation ak seen bos. Ñu indi jàngum alxuraan. Da ngay fer ci sa weenub yaay dem daara ji jàngi alxuraan.
Parce que diine daf fi am place.
Xam nga boo amee diine da ngay woyof. Te mbaxane li ko bàyyeeg bopp.
Woyof.
Woyof.
Wallaay, ba ci Ba ci tagal.
Sourire. Sourire, sukk ku la tere yóbbu say oom. Te Ndar, c'est une population joviale, très accueillante. Teraanga Ndar bi du ay mythe, c'est une réalité. Doomu Ndar mu génn néegam, yow nga tëdd ba mu fanaan ci buntu kër gi wala ci digg ëtt bi, moo ko gën a yomb mu bàyyi ku fi dëkkul mu tumuranke. Loo ci gis, fonctionnaire bu na affecté waa Ndar, boo fi ñëwee takk fi jabar, jënd fi kër, wut fi doom, di ziyaare say mbokk. Bu ni bu ma dee nañ ma suul, nañ ma suul Ndar.
Ndeysaan.
Kon te teraanga dafa yàgg.
Ba ci doomu Ndar yu mag yi, bu ñu demee ca beneen dëkk, bu ñu fa tekkee sax, dañuy def tout ba dañu amaat kër Ndar, seeni soxna nekk Ndar, seeni njaboot nekk Ndar. Man sax dama xam naa kër gi may tabax sax Ndar laa koy tabax.
Chef bi mbaa du sax bi may romb fii.
Waaw, benn ci sama kër yi Ndar laa koy tabax.
Mais Pape Cheikh, dañoo jiitu ci lépp rek.
Waaw.
Moo njëkk a nekk capitale du Sénégal, dañoo jiitu ci yëpp. Teraanga ci ñoom la jiitu.
Wallaahi.
Moo tax seen kanam belli. Namuñu dara.
Déedéet.
Ñoom lépp loo xam ne lii nit mi ngi koy bàkkoo rek ci Ndar gii dëgg-dëgg fi la xëyee.
Déedéet.
Wallaahi, wallaahi.
Looloo tax dëgg-dëgg moo ñoom namuñu dara.
Namuñu dara.
Moo tax tubaarkàlla am na nag suma benn su Assane Seck. Li nga ne daal lu doomu Ndar yëngu ci leneen, Ndar la koy delloosee.
Waaw.
Ba ma dalee lii fii ci Ndar, damaa xam ne daal dëgg-dëgg Ndar am na solo.
Ah, fa nga demoon démb kon bàyyi ñu.
fi la Fi la Abibatu Rawaan ne, fi la Maxtaar Jaw ne, doomu Ndar yu baax yooyu le na biir.
Tey nag mbokk yi, exceptionnellement dañ leen di teel a jox journal bi parce que loolu lañ ko bëgg a évacuer. Bu ko defee nag ñu doog a yaatal. Fatima, waajalal, def nga sa sañse bu baax, madame Diakhaté, te kat dafa ñaaw lu ju dem uniquement pour Ndar.
Waa déggal li.
Man musuma gis préparation bu réy nii. Dafa dem jënd tissu, laaj jëkkër ji xaalis, dem ñawlu ji parce que dafa war a journal Ndar. Fatima Ba Diakhaté, dañuy àndandoo ak moom léegi nii, bu ko defee mu présenté ñu journal bi nga xamee ne spécial Saint-Louis la, actualité Ndar ak lépp loo xamante ni mën nañ ko jàpp ci dëkk bi nga xamante ni dëkk la bu feesee dell ak histoire. Bu ko defee juste après ñu dellu si, dinañu waxtaanee tàggat yaram ak Malal Junior Diagne, waxtaanee li nga xamee ni mooy fanaal ak tubarkalla histoire li tax ñu naan beauté de la femme saint-louisienne. Dinañu wax tam ci Ndar ak ay people am ak bijoux. El Hadj Golbert Diagne topp nañu ko, am na ay mbir yoo xamante ni ñu bëri xamuñu ko woon ci moom, daañu ko découvrir. Exidex ci Made in Sénégal, il a rencontré beaucoup d'artisans qui a itam def na gëstu ci emploi des jeunes, ndaw ñeeg seen liggéey fii ci Ndar. Activité bi ñu gën a seetlu ci wàllu liggéey ak ndaw ñi, defe naa napp gi la. Moo tax am na reportage bu am solo boo xamante ni def nañu ko ci. May mun a gëstu na itam ci wàllu koom Économie wu Ndar. Gan yi nga xamante ni ñoom la ñuy dalal, bu weesoo artistes yi ak seen i woy ak seen yu baax, bokk na ci ki nga xamee ni mooy monsieur Biteye, directeur de cabinet bu maire Ndar, parce que ki nga xamee ni moo di maire Ndar ci jamono bi ñuy ñëw fii ci Ndar fekk ko fi. Waaye tamit daañu recevoir ki nga xamee ni moo di maire bu Ross Béthio. Am nay mbir yoo xamante ni faaw rek ñu waxtaan ci ak moom. Et puis on a rencontré depuis Dakar ay kilifa yoo xamante ni dañoo bëgg Ndar, bokk na ci président Youssou Ndour. Moom tamit ku ne xam na digganteem ak Ndar, waaye digganteem ak El Hadj Golbert Diagne. Moom tamit daañu waxtaan ak moom ak yeneen i mbir yoo xamante ni yéen la ñu ko préparé, muy ay surprise. Alfi xaw ma jënam da koy tëllam déet, waaye gis naa ko mu teg ko diwaas. Dinañ découvrir moom doomi Ndar bi lan la fekk fii Ndar, nduggam ak marché beek naka la mbir yi demee fii ci dëkk bi nga xamee ni fii la ñu xëyee tey ci Télévision Futurs Médias. Kon ñu jàll ci xibaar yi. Tey exceptionnellement heure bi ñu koy jàllale du bokk ak heure bi muy jàll d'habitude du 8 heures. On a juste envie de vous montrer que def nañu liggéey bu am solo fii ci capitale bu njëkk bu Sénégal. Ñu jàll ci journal bi, xibaar yi, jotaay bu njëkk bi, Fatima Ba Diakhaté lañ ci àndal.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Journal bi ñu dooree kook gox bi di Guet Ndar, bokk ci gox yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ci Ndar. Foofu le nag ay nappkat kese ñoom ñoo fa dëkk, di jànkonteel ak ay jafe-jafe yu bëri. Jafe-jafe yooyu bokk na ci ñàkkum quai de pêche bi nga xamante ne mën nañ fa daane seen doole. Lu ñu mel nag ñoom ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, ne lu ñu bëgg moo di ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor gox ba di mairie ba ñu jël ci ay matuwaay nu mu gën a gaawee, ndax ni ñu toogee ci voie publique bi di liggéey du lu leen gënal. Ñu teewlu ci reportage Salimata Seck, Abdou Ndoye.
Guet Ndar nekk quartier bu yàgg, toll ci 300 at, bokk ci quartier yi njëkk ci Ndar. Bu ñu sukkandikoo ci taarixu dëkk bi, benn sàmmkat bu tuddoon Ndiri Ba moom moo tax ba ñuy woowee quartier bi Gétt Ndar.
Loolu moo indi turu Géttu Ndar, Géttu Ndari Ba, ndax géttu nag la woon, benn pël di fi sàmm bu tudd Ndari Ba. Sunu maam yi jóge woon mu dër dër jaar li bi ba yegg si fii, fekk ka fi ñoo sañc dëkk bi.
Napp nag nekk loo xamante ni lu fa yàgg la, ñu koy bàkkoo ndax nee nañ ci la ñuy dund.
Fi jiitu moo di Gendar ak Sindoone, ñoo jiitu si Ndar. Li fondation Ndar mooy Gendar ak Sindoone. Waa Sindoone di jóge sa Sindoone di jàng si Gendar. Ñu ngi di fekk sunu maam yooyu amee seen gaal, defar seen bant, bàyyi mbay ma nag di nappi. Sunu toolu maam yooyu mooy fii kër gouverneur bi ne. Dañ daan jóge fii di bàyyi foofu, bàyyi mbay ma léegi di napp. Li jëkk a indi napp ci dëkk bi mooy doomu Gendar.
Quartier bi di Guet Ndar nekk ci mbexu géej gi, ñu leen di faral wax ni ña fa dëkk dañoo bari histoire.
Déedéet, bañkat lañu, seen ñaqar rek la ñuy dundee. Duñu tooñ, waaye ku ñu tooñ duñu la bay. Ma wax histoire bu rëy bi peste bi duggee dëkk bi. Peste bi mu duggee dëkk bi te ñi mag ñi da ngeen di génn dëkk bi dem leseere ñu lekk dëkk bi. Ndax boo taa peste la, feebar bu bon. Mag ñi, waaw, peste feebar bu tudd wax. Mag ñi di dee dee ko gaaw a gaaw. Ku ñu suuli tey bu ñu dellu see bu ñëwaat suuli waat, ndax feebar bi dugg na dëkk bi. Tubaab bi ñëw dajeeg waa Gendar yi, da ngeen di génn dëkk bi ñu lakk dëkk bi ndax feebar bi baaxul, mu ngi leen di jeexal. Mag ñi janoog tubaab bi fee ca monument di xeex ak ñoom.
Fii nag ci Guet Ndar, bari jabar ci aada bi la bokk, te ñoom seen jabar yi itam dañ koy tànnee ci seen biir.
Ndax dëkk bi tabar fa kàll bu juddoo am 18 at, 19 at, ñu may la jabar nga commencé di am doom. Moo tax ñàkk fay daamu fi, boo juddoo ñu may la jabar. Ñun ñaar ñaar ñett la ñu xam ak ñeent. Li Yàlla waxoon la ñu def. Maa taaba lakum mina nisaa masna wa sulusu wa ruba fa in xiftum. Takk leen ku mën takk ba ñeent, waaye bu ñeent yaa amee bàyyi leen. Loo sa tegati arab na.
Leneen loo xamante ni dina la jaaxal boo demee ca Guet Ndar mooy dëkk ba amul restaurant, foo dugg lekk.
Kenn daaw fi jaay ñam. Gendar amul restaurant. Kër goo wàcc mën nga fa naan, mën nga fa lekk ba ngaa dem. Sa jukko lay génn, waaye duñu la def lu tax ngaa génn.
Fii mooy Guet Ndar.
Jafe-jafe bi ñuy jànkonteel moom mooy kër yi xat na te amuñu lotissement. Loolee ñu bëgg ñi ci war a taxaw taxaw si, ndax nee nañu seen quartier bi lu ñu am moom la ñu bëgg.
Fii ci Ndar la ñuy des ba léegi, gox dëkk la boo xamante ne géej ak dex ñoom ñoo ko sekk. Ni géej gi di jege see nag at wu nekk jural askan wi jafe-jafe, ndax yenn ci kër yi daanaka ci wetu géej gi la ñu nekk. Mu doon phénomène bu doy waar bu ñu sukkandikoo nag ci environnementaliste yi, loo xamante ne la lu ñu mën a liñ fi mën a jële la, waaye day laaj koppar yu takku. Koppar yooyee ñu xayma ko ci 10 milliards ci suñuy koppar. Ñu ne nag faw rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite gox ba, waaye itam ñoo jiite réew mi, duggal ci seen loxo ngir rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ca boori géej ga bana jànkonteel yi ak yi jafe-jafe. Ñu teewlu ci reportage Fatou Bintou Konté, Mbaye Diouf.
Napp bokk na ci liggéey bi gën a mag te askan wi ne ci Ndar di koy faral di def, wante dañuy faral di nemmeeku seeni camion yi nga xam ne ñooy def jën yi fu nekk lan kaa teg.
Problème bi de mooy amuñu quai bu baax fu ñu mën a taxaw. Bu ñu jógee àll ba ñëw pour war a yeb jën, di seet fu ñu mën a taxaw quelque part ba mën a am fu ñu yebee rek jën pour génn. Mairie bi ñun waxuñu dara leen, moom lañ bëgg fii pour defar ko.
Parce que fii dafa xat, mooy loolu, xam nga loolu rek la ñuy daw aussi, nit ñi ak camion yi, mooy loolu daal ñu organiser ba xool.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy camionneurs yi dañuy faral di seetlu ni dañuy gaare ba gaare sax ci buntu cimetière bi le dugg fa nekk lu metti ci askan wi. Xam nañu nag ne li ñuy def baaxul, wante nee nañu amuñu fu ñuy teg seeni camion.
Ñun dañ ciy am sax kersa yenn saa yi quoi, dañ ciy am sax kersa parce que lu toll nii rob war nañ ko mën suturaal, mais dina fekk moment boo xam ni doo ko mën parce que da ngay waaru daal. Mais léegi daal dañ doon wax pour ñu dam yee fii pour ñu mën fee dugg. Fële ca kaw lan demoon, da ngay gis oto bu yab du mën a génn, am problème mu génn affaire yooyu.
Ki nga xam ne moom moo topp ci meeru dëkk bi mag ñu xamal ni ngir mën a jàppale camionneur yooyu sax dañ leen a fas yéene jëlee ci fii lu teg seeni camion.
Dëkk day am autorité ñu si dëkk bi ñu naan fii ngeen toog wala fee ngeen toog. Camionneur ay ñoom ay usagers rek la ñu. Tey ñi amee dëkk bi, à savoir la commune ak ay préfecture yi, ñeneen ñi ñooy xool fu leen teg boobu ñu teg fa. War nañuy jóge fii. Soo demee si gannaaw ba si gannaaw douche publique yi, am na benn plateforme boo xam ni incha Allah daañu commencé travaux yi léegi. Moom plateforme la boo xam ne am nañ jot ne bu ñu ko liggéeyee pare, lu mu néew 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 néew, 100 camions ba 105 camions moom di dina fa dem. Cimetière bi accès bi métti na, jafe na, te aussi li am mënul continuer. Fi vraiment je dis que la municipalité de Saint-Louis avec son maire à sa tête jël na ay mesures fermes. Li am daal du lu ñu négocier, du lu ñu waxtaan. Daañu ko organiser ba ku nekk fa nga war moo teer nga teer fa mu doon jaami ñëpp.
Bañuñu ko naam ñoom camionneurs yi, mais nee nañu bu nu sañoon municipalité bi taxaw wax ak ñoom wax yu leer, ndax bugguñoo bàyyi seen liggéey bile, te it ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci sëg yi de bëgguñu leen a déranger benn yoon.
Fatou Bintou Konté, ci gox bu tudd Bujuk la ñu jëm. Foofee diggante mag Ndar toll ci 7 kilomètre. Foofee nag jafe-jafe yu tar moom la askan wi di jànkonteel, ndax amuñu ndox, amuñu courant. Ñu ne nag ñoom kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk du lenn loo xamante ne defal nañ leen ko. Ñi jiite réew mi itam bi ñuy def campagne rek la ñu fay yegg si, bu campagne bi weesoo kenn du leen fa gis. Ñu ne nag jafe-jafe yooyu dañoo bëgg ku leen ci indil ay saafara nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci reportage Salimata Aw Seck.
Bujuk nekk village boo xamante ni diggam ak Ndar mi ngi toll ci 7 kilomètre. Fii nag ndox ak courant am ko fi jafe na lool. Chef de village bi nag di ñu xamal ni Bujuk bañ ko sosee ba léegi ay jafe-jafe rek lay dund.
En 37 ma juddoo fekk mag ñi ñu naan Bujuk. Alors bu ba tey Bujuk amul benn progrès, mu kan ñu fi progressé. École bi bu ñu amee école, mooy école six classes. Alors courant, ça fait des années depuis temps Senghor ñu ngi def démarche pour développement village bi. Jusqu'à présent poto yi nga gis ñu samp ko, ça fait 2 semaines lañu ko samp. Bu ñu ko sampee ba léegi takkagul. Ñu ngi ci topp guddeeg bëccëg. Village bi am na ay robinet waaye bariwul.
Depuis 6 ans bu dañuy dig moo ñu ngi rappelé wu sax bon la visite de Macky Sall bi muy premier kii bi muy ñëw fii, yaakaaruñu woon sax ne bon dina kii quoi. Moment boobu bi mu ñëwee, poteau yi mi ngi woon ñu tegoon fii On nous faisait croire que dinañu indi courant. Ñu patienté ba élection yi passé, ba lépp passé, mais on n'a rien vu. Tu vois, gis nga li ñi ñu wër ñëpp fii yëpp, tout aux alentours, ñëpp am nañu courant sauf nous. Ñun deux poteaux, trois poteaux ñu am courant. Te bon, ñun ñu ngi ci politique bi, ñu ngi yëngu ci politique bu baax a baax. On ne sait pas nag le pourquoi quoi, je ne sais pas quoi.
Ñàkkum électricité, fuñ ko waxee wax ñàkk kaaraange, ba tax na ñi nga xamante ni ñoo fa dëkkee ñi ngi woote wàllu.
Sécurité bi nag surtout ça, parce que xam nga fu amul lampe moom y a toujours insécurité. Souvent les gars ñi nga xam suñu defee seen délit sax, ils préfèrent daw. Bu ñu bëggee daw, fii la ñuy jaar rëcc, ak le vol de bétail surtout. Ah, boo gisee ni ñu construire ici, bon, amuñu problème boobu. Waaw, y a presque am y a pas de porte. Ñu ngi fi def porte ay deux, trois, quatre maisons la. Ça veut dire que socialement on vit fii, tout le monde, ñëpp ay parents lañu, on est tous des parents, dañuy dimbalante. Xamuñu bu affaire du tënk dugg na fii daal fii. Bon, comme bu njëkk ba rek ni ñu daan dundee quoi. Socialement on s'entraide. Ku fi am xew, ñëpp ñëw jàpp si. Ku fi am dëj aussi, ñëpp ñëw, tout le monde est présent.
Ndaw yi amuñu xëy, jigéen ñi itam wàllum financement ñu ñàkk ko lool, mu nekk loo xamante ni bëgg na ñu taxaw si.
Jafe-jafe bi mooy manque d'emploi. Waaw, ndax jigéen ñi fii daanaka presque amuñu benn yëngu-yëngu boo xamante ne dañ ko fiy def. Même buñ ko bëggee sax duñ ko mën. Waaw, parce que dëkk bi déjà yéen gis ngeen bu jug dëkk bu xaw a màgg, yaatu la léegi, màgg na sax daanaka. Mais daal jigéen ñi daal moom ñàkk liggéey bi moo fi gën a tar. Waaw, ndax parfois am na ñoo xam ne dañuy jàng, am nañ seen ay diplôme, am na ñoo xam ne aussi am na yenn métiers yoo xamante ni mën nañ ko, mais yëpp mënuñu ko exercer. Waaw, parce que fii tamit dëkk boo xam ne amul centre boo xamante ni jigéen ñi daañu ci mën a jàng, centre yoo xamante ne ay centre de couture la, wala centre yoo xam ne coiffure, wala loo xamante ne jigéen ñi mën nañ ci jàpp, mën ci liggéey, loolu amu fi.
Ku wax jigéen itam wax wàllu
Waaw, wax wàllu financement. Financement moom am na yenn financement yu fi am, mais daal du financement yoo xamante c'est prometteur, yoo xamante ni aussi mën na jàppale jigéen ñi, parce que financement yu ndaw yoo xamante ni du la njëriñ dara daal, parce que am nañu suuf, am nañu ndox. Waaw, bu ñu jàppale woon tamit foofu mën nañ ko exploiter, ndax jigéen ñi di ci mën a liggéey. Comme centre bi ma la wax aussi, bu ñu ko fi defoon, former xale yi, bu ñu leen former ba pare ñoom tamit, wala jigéen ñu former leen, daañu ci mën a liggéey.
Puis ak université bi ñu jege nii, ak bon ak ADRAO bi, y a beaucoup de sociétés yoo xam ne jege nañu, mais nos gosses, nos jeunes là, ñu ngi nii comme ni kenn amu ci liggéey. Ay souvent ay travail journalier la ñuy am, 2 mois, 3 mois, ñu ñëw toogaat.
Bu jug nag nekk village boo xamante ni dund gi neex na loolu, donte ni kër yi ku ci nekk da ngay génn fii dugg fii, wante li leen metti rek mooy ñàkk yëg gi nga xamante ni gouvernement bi ñàkk na leen ko yëg, te bu élection amee ñoom ñoo fay jiitu ngir def seeni campagne, wante nee nañu loolu dootuñu ko nangu benn yoon.
Salimata Seck, ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci reportage yooyu le. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm Fatima Ba Diakhaté. Xam naa da ngay Ndar dafa sedd rek, jarul def météo, mais Ndar a gën a sedd Dakar de. Tey day ni yeewoo bokkul ak ni ñuy yeewoo d'habitude Dakar actuellement, je pense ay 17 18 degrés yooyu.
Waaw, Ndar moom xam nga ne dëkk la boo xamante ne seddaay daanaka fii la ëppee boo xoolee Sénégal gi yëpp. Pape Cheikh, li ko waral moo di ne gis nañ ne dëkk la boo xamante ne géej ak dex ñoom ñoo ko sekk, donc ñoom ñoo ko wër, donc gox la boo xamante ne day sedd bu baax ni nga ko waxee. Tey moom sedd na, aajowul sax xool météo ngir xam ne température yi war na tourner autour de 17 jàpp 18 degrés.
Ah oui, 17 degrés kay. Ba ci bu weesoo mais jaww ji, Fatima, ba ci wàllu actualité, ah, defe naa dëkk la boo xamante ni dafa tàng ci wàllu politique aussi.
Waaye ci wàllu politique, ndax fii xam nga ni gox bu mag la, ndax première capitale du Sénégal, donc xam nga ni politique yi fii daanaka dañ fi ñëw lu bëri, dañ fi yëngatu lu bëri, ndax dëkk la boo xamante ni c'est très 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 politique, am na fi solo lool. Parti yëpp daanaka mës nañ fi am dara fii ci Ndar. Ay parti yu mag mag a mag a mag ñoo fi nekk, ba tax na daal politique bi am na fi solo bu baax a baax.
Waa kay, kon ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu bàyyi la nga daw àggali liggéey bi, comme ça ñu àndandoo ak rédaction bi nga xamante ni yabal nañu journaliste yi fii ci Saint-Louis. Fatima Ba Diakhaté, tey nag mu nekkoon journal bu njëkk bi ngeen am ko exceptionnellement ci heure bu ngeen ko daawul am bu nu xëyee. Bu leen fàtte ni ñu ngi àndandoo ak yéen ba léegi rek jëm 10 heures. Tey nag ñu ngi fii ci Ndar, ñëpp a ngi fii. Kia ñëw. Alors Kia, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi àndandoo ak yow léegi nii ci liggéey bi, emploi des jeunes ci Ndar.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh. Di nuyu sama gars yi ma fi fekk,
Emploi des jeunes, Pape Cheikh, def nañ benn reportage. Xam nañ ni Ndar dëkk la boo xam ne pêche la ñuy dundee. Bëgg nañ jën lool. Ndax démb bu ñu xoolee.
Moo taxit ba tax na démb ba tey yaa ngi war si pax yi rek ak côté yi. Ah Pape Cheikh, foog ma wax ko. Ndax yaa ma wax lu ma gis.
Adja, Adja, bul waxati, bàyyil wax. Yaa ngi bëgg a wax
Bàyyil nettali, bàyyil nettali mbay.
Lu ma ci mën ma may wax.
Santal Yàlla.
Ah, baax na.
Ah, bàyyil nettali mbay.
Du nettali, dañuy
Ah, baax na. Yow daal yor nga sa
Garmee ngi toog de.
Bàyyil nettali mbay.
Non, gar mi noppi nañ.
En tout cas dëkk la boo xamante ne jën bokk na ci li ñuy gën a jëfandikoo.
Dëkku napp la.
Dëkku napp la. Donc Pape Cheikh, dañuy dem seetaani reportage bi ñu ci def ak suñu benn pêcheur, après ñu ñëwaat ci plateau bi.
Ayca.
Wax ci formation fii ci Ndar.
Ayca.
Ñun ñoo ngi woote ci diggu Ndar gi, jàpp ànd booloo liggéey bañ a tay, muslu ci seytaane, sàmm li ñu sàmm ci sunu maam la mu fi bawoon, géeju mbaamu la, géeju mbaamu la.
Toog bi nag li ko waral mooy météo fan yii dafa annoncé ni géej gi day am problème. Loolu moo tax te ñun léegi dañoo sukkandiku si météo, ndax géej gi moo wóoratul, parce que moo daaw ñi si amoon problème ak ñi si dee woon, yàlla na yàlla mu fi amati, moom la noo wax. Waaw, fan yii nag bi mu annoncé si la ñu daal comme demee na nii daal, bu kenn dem géej, si la ñu aj gaal yi su yu ndaw yeeg gaal yu mag yëpp nekk si dex gi ni bu kenn génn. Fan yii géej gi daloon moom doon nañ force as tuut, gaal yi daan nañ jàpp, gaalu mbaal yi daan nañ jàpp, gaalu tàllaar yi daan nañ jàpp. Parfois da nga dugg, ah, Yàlla dimbali la nga am tuuti man si sukkandiku, parfois nga dem kaaye doo jàpp dara. Xam nga mbirum Yàlla moom, ñun si Yàlla rek la noo sukkandiku. Waaw, Yàlla moom moo moom lépp. Waaw, ñun danoo sabablu rek di wuti, bu nu amee nu sant, bu nu amul nu sant.
Ganjol balako xam nga ni Ndar gi neex na, wi waalo, wi waalo, wi waalo, wi waalo.
Fii sax moo da nekkoon quai bi, ndax gars yi dañ daan wàcc fii di jënd jën, macha Allah. Yow sax jën dafa daan tuuru moom, mais instant yi ñu toll nii ba nu toxalee jàmmalaay ba léegi moom fii moom amatul.
Yanu yar, yanu yar ba ñu mën a xàmmee mbaax ci sa réew, yanu yar, yanu yar, ñu sangu ci géej gi leen xam ni ku ci dex, yanu yar, yanu yar, ñun ñëpp ma.
Licence yi jox nañ ko ñi ko yellool mooy mbaal yi. Ñun gaal tàllaar ñun amuñu licence, parce que moom ñun dañu jël teg fale, te si yoon gaal moom gaal rek la war doon, ndax bant ak weñ noo yem, kii di machine, kii di bant noo yem. Waaw, lépp gaal la. C'est que nag gaalu mbaal dafa am ak gaalu kii tàllaar. Waaw, ñun gaal yi lañ yore mooy gaalu tàllaar yi. Waaw, gaalu mbaal yi nag noo ngi si dex gi, ñooñ nag lañ jox licence yi. Waaw, ñun nag ñun amul licence, moo tax fu nu dugg fu nu séene jàpp nu yóbbu.
Raw Pikin Njolofee xam nga ni Ndar gi neex na, wi waalo, wi waalo, wi waalo, wi waalo.
Napp dañ koy jàng. Duñ koy jàng mooy ki la mag nga topp si moom, di xool si moom li moo def nga def ko bañ dëgër bopp. Loolu mooy tax nga avancé. Waaw, ni noo jàngee école ba nga dem ba si classe yi kawe yi, noonu la noo jàngee napp ba nga dem ba qualifié man gaar yor sa gaal di dem di demati teer, parce que moo jàpp jën yomb na, mais pour di ko génneeg di ko andi comme gaal gi loolu moo jafe.
Leen yoon wi ne daanaan dara du ko laal.
Gilet yi dafa jafe, dafa jafe, ndax gilet yi ñoom lu mu tëdd sax ñoom dal leen kaa may ñëw diñu ko jaay ay 10 000 ak yu kenn xamul, tax kooku sam waay baaxul si baadoo la si yoon dañu ko waroon may. Waaw. Nu garde météo rek fu mu ne sam waay géej gi dana am problème, nu toog jàpp si Yàlla, parce que bon xiif rayul kenn. Waaw, lekk ba déwén, toog ba déwén, lekk ba déwén. Yaa ngi dégg comme lii daal Yàlla defal nanu ko, ah, muy météo, te moom Yàlla samp na ko fi, nu déglu ko rek. Bu nee bu leen dem, bu kenn dem, bu géej gi dalee incha Allah, ndax li nga liggéey moo ëpp li nga toog.
Mbokk.
Tey place Faidherbe bu la ñu yeewoo tey, gis ngeen ko noonu, xale yëpp génn, ñoom ñëpp a ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Xale yi Ndara ngoog, waaye ndaw ñi ku ci xëy da ngay bëgg a jóg joobi. Moo tax ba ñu gëstoo ñu wax ñu napp gi bokk na ci activités yi nga xamante ni ñoo gën a moo gën a dox, surtout ak xale yi. Da ngay dem ci quartier gis ni ñu ci ëpp dañuy dem nappi, bu ñu ñëwee ci la ñuy investir xaalis bi ñu jëlee ci napp gi, et feeñ na ci reportage bi.
Exactement, Pape Cheikh, comme ki ñu seeti woon ni mu ñu ko waxee, métier la boo xamante ne du ku jóg rek def ko. Comme ni mu ko waxee, le pêcheur.
Le métier de pêcheur.
Dañ koy jàng, boo seetloo nee na.
Vous êtes des pêcheuses.
Nit da ngay.
De poissons.
Des pêcheurs.
Des pêcheuses.
Ah, des pêcheurs.
Non, góor ñi bu ñu nappee ba pare, jigéen ñi ñooy ñëw séddale daal di jaay.
Yéenay jaay, yéenay yenu pañe yi, dàmm yi.
On partage la pêche.
Exactement. Et on partage la pêche. La pêche. Alors donc Pape Cheikh, comme ni mu ko waxee, liggéey la boo xamante ne dafa soxla jàng ko. Nee nañ boo nekkee ndaw dugg ci liggéeyu napp, boo leen fekkee foofu da ngay jàng ci mag ñi nga xam ne ñoo ci jiitu. Du comme da ngay ñëw rek commencer jël sa gaal dem di nappi. Comme ni mu waxee, da ngay def formation supérieure ci ñoom aussi c'est pareil, am na fooy jaar door a mën a egg fi nga xamante Exactement, ay niveau la.
Ah, ay niveau la quoi, dafa mel ni école.
Ba pare li ma gën a neex ci seen liggéey mooy, Pape Cheikh, dañ ko teg ci yoon comme en entreprise, dañu am organisation. Comme tout le temps dañ naan organisation, méthodologie mooy indi efficacité, ñoom noonu la ñuy def.
Kon ñoom soxlawuñu ay CV yu ñuy envoyé.
Ah non, ñoom namuñu loolu, Pape Cheikh.
Formation bas âge.
Ñoom formation bas âge, amaana boo demee am nañ kenn koo xam ne moo leen ni jiite foofu. Et que boo demee seeti ko dina la mën a wax naka ngay def ba mën a bokk ci ñoom.
Mais mis à part pêche boobu kii, est-ce que amul beneen secteur boo xamante ne xale yi waaw noonu la, c'est que yëf yi xam nga ay kii la, pas contact direct.
Sàq mi sama la Li koy bëgg a laaj nii.
Waaw, moom nga ko Waaw, ba tax na danga may bàyyi ma eggali sama laaj.
Loolu laa ko bëggoon a laaj.
Àdduna noonu la, tey yow suba sa morom. Ak lii loo ci mën?
Santal Yàlla.
Ak kat koy santati.
Ay waxal.
Donc à part pêche bi kii yaa, comme ni ma la ko doon waxee rek, amul beneen secteur boo xamante ne mën a nekk source ci emploi des jeunes yi?
Waaw Mado, xam nga buñ ne Saint-Louis.
Ah, sàq mi nga ma rek.
Sàq bi naa lu am solo ci yow.
Lu xew, lu xew, lu xew?
Lan moo xew? Sàq mi na sama laaj ci li xew. Ah, laaj nga ko lu ma ko bëggoon laaj de mbay.
Bon Mado, xam nga dañu ne woon par exemple Exactement.
Y a pas que la pêche. Noonu laa ko bëggoon waxee.
Saint-Louis dañ ko désigné comme patrimoine mondial
J'allais lui dire, mais y a pas que la pêche qu'il y a.
Exactement, Pape Cheikh, y a pas que la pêche. Saint-Louis xam nañ ni que dañ ko désigné comme patrimoine mondial de l'UNESCO en 2000. Du coup tourisme daf fi dox, architecture Saint-Louis ñu ci bëri dinañ jóge ci dëkk yu sori pour ñëw fii pour seetaan ko. Donc tourisme secteur la boo xamante ne jeunes yi dinañ ci liggéey, comme dans la restauration, dans l'hôtellerie. Jeunes yu bëri ñu ngi ciy liggéey te seetlu nañ aussi que secteur bu dox la. Parce que comme climat bi aussi c'est favorable, période boo mënti ñëw fii Ndar di nga mën a dund. Am nañ, ils ont la mer, donc am nañ côté yu bëri yoo xamante ne jeunes yi ñu ngi ciy évoluer.
Yu fi nekk ak partie yoo xamante ne ay yëre olof lañ fiy defar, ay caq, ay lam yoo xam ne ça vient du Sénégal et lu ci bëri dañ doon gis ay touristes yuy dugg foofu di visiter. Je pense que aussi aspect wu important la. Voilà, benn marché, mais c'était magnifique lañ doon defar.
Exactement, donc jeunes yi en tout cas ñu ngi évoluer ci artisanal. Je pense que après Exidex dina ci ñëw xóotal ko, donc dina ko tas. Et puis également, Pape Cheikh, côté formation, gis nañ ni que y a un centre régional de formation pour les filles éventuellement. Donc centre la boo xamante ne day recruter ay jigéen di leen former.
Ah, jigéen ñi kese, ah, c'est bien ça.
Exactement, donc c'est pour que les filles et que am nañ lycée technique boo xamante ne tey jii boo xoolee kawu Sénélec, la plupart des cadres de la Sénélec foofu la ñu génnee. Mooy lycée technique boo xam ne de sixième nga fay def ba seconde. Boo fa jógee, à partir de la seconde da ngay choisir une formation professionnelle. Du coup soo génnee rek, dès la fin de la formation, très jeune di nga mën a accéder ci yenn entreprise yi nga liggéey foofu. En tout cas capitale la boo xamante ne disons économique, touristique. Jeunes yi am nañ jom fii. Boo xëyee fajar, ñun bu ñu xëyee fajar di ñëw tey fekk nañ leen fële ñu commencé dem nañ bu yàgg. Ñun ba ñuy bu ñuy wàccee 10 heures xam naa nañ fekk jën yi foofu. Xanaa Mado du ñu def lu dul jaar fa jënd fa ay sipax yu baax.
Ah, dina ma neex de, xam naa ni jënd nga glacière ba noppi. Lañ cay def nag xamaguma.
Parce que il faut rappeler que tam Ndar dëkku intellectuel la, ah. Il y a de très bonnes écoles. La preuve, gis nga xale yi ni ñu wëree tey place Faidherbe ci yeewu leen bi, ñoom ñëpp fii bokkul ak dëkk yooyu nga xamante ni souvent day am problème alphabétisation, ne dugaluñu seeni doom école. Xam naa.
Peut-être li fi tubaab jaar, mais ñu bëri doon tey ay kilifa, nekk ay intellectuels de très haut niveau Sénégal.
Mais ñu exactement, Pape Cheikh, ñu jóge fii Ndar mais nekk Dakar ay intellectuels de haut niveau.
Ñu ciy bëri fii la ñu jógee. Voilà. Université yi gën a mag Dakar la ak Saint-Louis daanaka, muy Gaston Berger.
UGB, on a l'université Gaston Berger.
Voilà.
Donc def rencontré nañ fi éventuellement quelques jeunes yoo xamante ne UGB lañ nekk te def ay formation diplômante université avec un cycle universitaire, génn fii nekk ay kàngam et puis nekk Sénégal, ubbi seen cabinet Dakar, autant pour moi, di employer ay jeunes également venant d'ici pour dem liggéey foofu.
Voilà. Il y a aussi beneen bi xale yi di jaar waay, xale yi militaires yu ndaw yi ah.
Dakar Bango. Dakar Bango.
Waaw, y a Dakar Bango, mais y a aussi beneen bi
Dakar Bango.
La
Prytanée
Prytanée militaire.
waaw, Prytanée militaire, Pape Cheikh.
militaire ah waaw, yooyu yëpp am na
Prytanée
Mais Pape
fi.
c'est une école de l'excellence.
Cheikh, ñiy jógee Prytanée militaire, ils sont excellents. J'ai un ami qui s'appelle Paco Diop, foofu la jaar.
Ouais.
Mais da nga koy xool rek gis intelligence muy génn ci moom
Ouais.
Exact.
boppam.
C'est une école d'excellence,
C'est une école
Ah oui.
c'est une école d'excellence, c'est comme Mariama Ba de Gorée, donc école la boo xamante ne par sélection nga fay duggee, c'est les meilleurs, comme on les appelle les élites, ñoo fay jógee.
d'excellence.
Te bu ñu fa jógee éventuellement dem ci yeneen école de formation yi, da ngay gis sax fu ñu dugg dañuy dem ba yeneen ndaw yi nekk ak ñoom dañuy jël seen comportement. Parce que li ñuy wax mooy éducation, dañuy am yar boo xamante ne c'est extraordinaire, Pape Cheikh. Et que fu ñu dem dañ fay mën a évoluer.
C'est la discipline et la rigueur.
Voilà.
Te dafa mel ni dafa am culte.
Discipline ak rigueur ah.
Ouais.
Dafa mel ni dafa am culte de l'excellence aussi fii nii ci ville bi, parce que démb am na ay xale yu ñëwoon seet si ñu fële ci bu El Mogdar, groupe bu Eli Marisawina. Xale yi dama leen doon wax il faut ngeen jàng et tout ça, parce que dañ doon wax bu ñu màggee ni yow lañ bëgg a mel, mais dañ génnee seen ay notes wan ma ko.
Ah ouais. Ouais.
Elles avaient des 20 sur 20, des 18 sur 20, des 19 sur 20. Man, ça m'a rendu fière d'elles.
Elle s'exprime très bien en français.
Et voilà, école des jeunes filles lañ nekk, comme un peu Mariama Ba bu nekk à Gorée.
Voilà, mu ngoog. Donc jóg job la woon ak kii ak gëstu bi ñu def ci wàllu emploi des jeunes. Bu weesoo liggéey bi itam, marché yi ah, marché. Xam nga xale yi dañuy jóg liggéey yi, jeeg ji ci kër yi nag dañuy xëy dem marché. Alfi, defe naa marché bi ak yu baaxam fii ci Ndar dëgg-dëgg, boo duggee fu mel ni Tenjigéen, xam ni marché balaa riis neex. Waaw, te seen ay marché defe naa dafay neex ah.
Dafa neex, Pape Cheikh, parce que li ñu seetlu mooy lépp lu ñu mën a am Dakar rek, boo ñëwee Ndar fii da nga ko fi fekk.
Wa.
Te fii nit ñi dañuy utiliser maanaam suuf si, dañuy bay. Boo demee da ngay gis ay fruits et légumes yoo xamante ne comme ñun ni ñu nekkee Dakar di dem di génn tuuti ci banlieue bi di ko dem wuti, fii da ngay gis jaaykat yoo xam ne ñoom ñoo koy bay. Ci ñoo koy bayal seen bopp, ñëw di ko andi.
Ah, ñoo koy bayal seen bopp. D'accord.
Suñu xoolee ci élément bi ñu jot a defar, di nga ci gis xeetu légumes yoo xamante ne du di sax am Dakar. Waaw, léegi mën nañu dem xool élément bi, Pape Cheikh, bu ñu ñëwee ñu wax ci légumes yi ñu fa gis, ci xeetu légumes yi ñu fa gis ci marché bi.
Ah. Ak marché bi ayca.
Laaj leen ma lu ma gën a neexoo, laaj leen ma lu ma gën a neexoo. Doomu Ndar dañu tey si te bëgg lu baax.
Ba bëgg lu set, parce que nit boo ko dee wutal, da ngay wutal fu set, surtout ngay xalaat nit ñi ñëw marché bi pour ñu mën a gis salubrité, te feebar bi dafa bare si dëkk bi. Kon en tant que responsable, war nga donner un bon exemple. Li may def nii, dama koy lancer pour commune bu nekk dans le Sénégal, nga jël exemple bi. Xam nga tey la samedi, kenn fayuma heure supplémentaire. 7 heures du matin ba 7 heures du soir ba 20 heures, jigéen ñaa ngi laaj leen fi laa julee tamit soog a ñibbi. Je marche le pont.
Lu ma gën a neexoo, laaj leen ma lu ma gën a neexoo. Doomu Ndar dañu tey si te bëgg lu baax. Mag ña jekk loor bari kersa tey dox doxinu naat ah ci ceebu Ndar ba. Sama maama buy li ma waxoon gis naa ko. Sama maama boy sama maama buy daray dëkku teraanga. Sama maama boy sama maama buy.
Di jën, macha Allah, day am jën, macha Allah, jën woo bëgg. Moo du jën bu la neex. Dem bi dana jar 2000, 1500 francs départ, 1000 francs, 1250. Dama ne marché poisson bu riche sey, marché poisson bu sérieux la ñu bëgg, bu baax la ñu bëgg. Amuñu marché poisson. Dañuy ramasse suñu jën yi, xoolal. Soxna si, dañuy ramasse suñu jën yi di ko yóbbu sa ko soba.
Donc marché bi la ak ni mu demee, ay légumes am ak ay jënam.
Ay jënam, Pape Cheikh. Donc soo gisee comme li ko dam bi waxee, jën su bëree, donc deem yi comme bi ma fi am nii.
Yow loo yor noonu, ay deem?
Waa, deem de laa yor, Pape Cheikh. Fas yéene ko farci ah.
Dexu géej, jënu géej la wala jënu dex?
Bii jënu am na ci dex gi, am na ci géej gi.
Waaw, avantage boobu la ñu am.
Parce que jënu dex saful, il paraît.
Waaw, dafa lewet, dafa lewet.
Ah, d'accord.
Mais am na goût.
Am xorom.
Am na goût bu neex, waaw.
Mais xam nga rek, xam nga jën même bu lewetee mën nga ko togg de telle façon que soo ko assaisonné di nga ci am goût bi nga ci bëgg. Donc comme niñ ko waxee, ni nga ko xoolee ci élément, Pape Cheikh, gis nga chourave ak bengal. Amuñu ko Dakar ah.
Lan ci?
Bengal mooy daqaar bu ñorul.
Ah, mooy benqal.
Bengal, bengal la ñuy wax fii.
Ah, bengal la ñuy wax.
Benqal, bengal, ça c'est comme ni ñu koy prononcé ak chourave.
Waaw, chourave moo mel ni supame.
Chourave moo xaw a mel ni supame. Donc genre légumes yooyu duñ koy di gis Dakar.
Bi mu gisee chourave.
Billaay démb non, légumes yi mu nekkoon seen biir rek.
Di leen palper.
Sa xol sedd na boo ko waxee.
Billaay billaay, tomate ji bëri na fi, Pape Cheikh, supame bee ngi fi, navet gi, carotte gi.
Nawe ndeysaan.
Waaw, nawe ah, yëpp a ngi fi. Am na persil, am nañu coriandre. Ah, yooyu yëpp a ngi fi.
Mais par rapport ak Dakar fii, seen affaire yi cherul de?
Cherul, Pape Cheikh, cherul. Parce que ñu ngi ci ay kilo 100, kilo 400 ci seen légumes yi. Donc loo am te genre légumes yooyu, soo amee 100 francs, 200, nga jël ci saami dem toog. Ma xëcc fa benn jën rek, Pape Cheikh, gis nga moom laa teg nii. Jëf ci quelques légumes. Am na poivron beeg laaj bi, tomate.
Xaaral ma jege la tuuti.
Waaw, poivron vert.
Dama la tàmm ma jege.
Waaw, jege ma, jege ma, jege ma.
Waaw.
Waaw, jege ma, Pape Cheikh, bàyyi.
Dama la tàmm ma jege.
Jug nag gars yi gis sañse bi.
Waaw.
Donc comme poisson. Waaw, déedéet, déedéet.
Nawle dañ lay weer tuuti. Dañ maa bàyyi ma toog rek. Sama dara bañ a feeñ. Waaye Yàlla baax na.
Yow loo def baax na.
Ok.
Loo def baax na.
Donc bii mooy.
Bii dem la.
Jën bi.
Waaw.
Ok.
Donc dañ koy farci, muy poisson farci à la Saint-Louisienne.
Ok, poisson farci à la Saint-Louisienne.
À la Saint-Louisienne. Donc mënuñu
Il y a pas que le riz rouge à Saint-Louis, hein.
Non, amu
Il y a aussi le riz blanc, il y a aussi d'autres façons de plats.
Yow tuyur maafe gee ngi fi, Pape Cheikh. Waaw, maafe gee ngi fi. Xam nga ñoom seen ñam dafa varié. Seen ñam dafa varié. Donc soo gisee poisson bi, poisson farci à la Saint-Louisienne, am na ay cap farci. Yooyu yëpp ay xeetu lépp lekk la yoo xamante ni Saint-Louis rek nga ko mën a am. Donc bi dañ koy revisiter. Boo gisee sànq ba léegi moom laay génnee parce que jën bi da nga koy ubbi. Génnee yax bi nekk si digg bi, Pape Cheikh.
Koy fulli, génn yax bi.
Waaw, da nga koy fulli.
Man gisuma, je vois pas les boutites.
Non, dañ ko dindi, Pape Cheikh, dañ ko raxas, gis nga. Jën yi nekkoon, yax yi nekkoon fii dindi nañ ko. Donc da ngay génnee le maximum maanaam ci yàpp bi. Génne ko, xool ndax amul ay yax. Bu ñu paree, yàpp bi la ñuy jël, Pape Cheikh, mariner ko, def ci yu saf. Man dama ciy def crevette parce que am naa fi sipax. Sipax gi tamit, Pape Cheikh, fii la jógee ah.
Ah.
Sipax bi tamit Def ma ci kotti.
defoo ci kotti. Am na nga te def kotti.
Non, bàyyi ma def ci sipax rek.
Si ma remee garabu koko bi fële ci ginnaaw.
Koko yi, waaw.
Foog da nga jël ci koko bi.
Koko bi
indi ko fii, boo ko defee nga def sa kotti.
Waaw, xanaa koko bi rek ñu génnee ndox bi.
Ko kotti.
Kotti mooy crabe.
Waa Ndar xamoo Ndar.
Mooy crabe, crabe.
Garabu koko.
Ak kotti ak sipax.
Yëgoo lii kotti.
Kotti.
Donc
soo ngeen bëggee ma defaral leen pepesu.
Pepesu. Donc dañuy génne, Pape Cheikh, le maximum ci chair bi.
D'accord.
Maanaam ci yàpp bi.
Ok.
Toujours ñu xool ndax amul yax. Suñu paree nag dañ koy mariner nag, def ci sunuy saf, def laaj, ah, def ci poivron.
D'accord.
Am naa fi tuuti épice. Gis nga ñoom beurre sof yaa ngi nii, Pape Cheikh. Jonge bi tamit ñëw na.
Ñoom ñëpp ñëw nañu Kay.
Waaw. Jonge ñëw na. Tey jonge super doré bi laa ciy def.
D'accord.
Su ma paree jël ci ba jën bi, diw ko, Pape Cheikh, ak beurre Sofia. Avant ma koy enfourner, parce que dama koy togg ci four bi.
D'accord.
Damay dugalaat farci yi ci biir jën bi.
D'accord.
Piqué ko ak cure-dent bi. Xam naa le temps que ngay toog may defar. Dinañ ko mën a jël. Su ma paree defar benn sauce bu ndaw ak tuuti mayonnaise.
Voilà.
Lu koy accompagner.
Un peu de mayo.
Un peu de mayonnaise. Jëm jëndi mburu bu tàng ñëw na.
D'accord.
Rek ñëw.
Jeex na, kon maa ngi ñëwaat.
Waaw, kon maa ngi
Xaadim dem ba ñuy reer day jékki-jékki ne Fat dafa damay mayonnaise. Xaadim mi filmé. Ndeke moom yamul ci filmas rek. Lekkatu mayonnaise day jékki-jékki ne pardon foofu doo ma jottali mayonnaise bi. Maa ngi doog a xam lu tax nga mel ni ku fere, waaye màgget na de, ndax xale yi bu ñëwee dañ ñoo bàyyi jàpp ci Xaadim jaawale kook xale. Ndeke lekkatu mayonnaise ndax xam naa sa secret, naa lekk mayonnaise comme ça xale yu jigéen ñi mën maa topp. Trajet bi yëpp jigéen ñi dañu koo topp, Xaadim, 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 Xaadim.
Foog ne jeune la.
Fere màgget la mais day lekk mayonnaise. Yoo xam naa sa secret alfi dina ma potu mayonnaise may lekk. Comme ça ñu mën maa topp.
Beneen secret dee ci diw.
Dee ko diwoo.
Dee ko def
dee ko riiboo.
Nga ne ma.
Xaadim moom jox ngeen ko bopp lool.
Mu ngoog. Alors ba léegi rek ñu ànd ak yéen. Laataa ñuy tàngal nag, xam naa ni yéen a ngi doog a yeewu ca fajar. Ku ne di laajte lu xew. Li xew nag tey mooy Ndar la ñu ne fii ci place de Faidherbe wala place Faidherbe. Les autres me regardent genre fais pas de faute. Il y a des élèves qui sont autour. Donc je tâcherai de ne pas faire trop de fautes. Mais ñu ngi place de Faidherbe ah et Faidherbe defe naa li mu def ci Ndar bëri na. Ñu ngi nii jàkkaarloo ak Gornas El Hadj Mbaye Garmi, gardien du temple, yaa ñu magal. Waaye defe naa boobu ba tey ñu ngi ci xuus rek te am na gëstu boo xam ne nag def nga ko. Ki nga def gëstu nag tey ci fàttaliku kooku, dama bëggoon rek nga juñu ñu ci tuuti laataa ñuy waxtaanee koom gi ak Maymuna.
Xanaa rek di wax ne dama la indil tey jigéen joo xam ne xam nga dañuy ñu ngi bëgg a dëgmal.
Waaw.
Journée de la femme. Mu yemoog le 8. Moo tax tey ma indi la jigéen joo xam ne doomu Ndar la.
Nu mu tudd?
Kooku nag mu tudd Abi Baba Tàññine.
D'accord.
Moom laa la indil tey. Mu nekkoon koo xam ne kii commerçante bu mag la woon.
Ndeysaan.
Ci ñi tubaab bi ànd ak daan fekk tubaab yi ca extérieur. Jaxasoo ak ñoom ci liggéey. Ba indi ay koom ci Sénégal. Moom ci la bokk. Waaye nag lu mas a am, da koo bokk kilifa diine yëpp, bàyyil benn buntu kër.
Mu ngi tudd moom?
Kooku mi ngi tudd Abi Baba Tàññine.
D'accord.
Waaw, ne biir Baye Cheikh.
Ak Baba Tànjine la ñuy waxtaanee ca kanam.
Waaw, incha
Alors ñun nag fu ne dañu faa laal bi ñu ñëwee. Wax nañu ci liggéey bi, emploi des jeunes la ñu ko tuddee, ndaw ñeeg seen i activité ak li fi am ci wàllu formation ci njàng mi ak njàngale mi. Dugg nañ ci marché bi ndax jeeg ji nag ku ci xëy bay jeegal li ngeen tàmm fii ci Ndar. Ndeke man daal damaa tiit. Waa Ndar, Télévision Futurs Médias lu ñu bëgg. Danoo mel ni ñu mag ñu ñëw ndeysaan. Moo tax ñoom amuñu seen fay. Bu ñu xëyee di jeegal ci kër yi diggante bu ñu jógee marché dañuy jaabante, mais dañuy seetaan tout le temps Yeewu Leen. Loolee ànd nañ ci ak Alfi. Alors ci wàllu économie ak Maymuna lañ ci àndal. Gis nañu ni Ndar bërëb la boo xamante ni Alfi wax na ko sax d'ailleurs ci marché bi, lu bëri ci ñuy jëfandikoo ñoom ñoo koy bayal seen bopp.
Effectivement Pape Cheikh, ma lay nuyu di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñu seetaan. Donc def nañ nag benn taxaw seetlu bu mag si li nga xamante ni mooy économie Ndar. Benn bilan waa, on peut appeler ça comme ça, pour xool Ndar nan la doon doxee ak lan nga xamante ni mooy ay opportunité économique yoo xamante ni ñi dëkk Ndar ak ñi nga xamante ni affecté nañ leen Ndar ak ñi wala ñi nga xamante ni bëgg nañ suñu demee ba seen doole gën a bëri ñu ñëw liggéey Ndar, yan opportunité ñoo nekk Ndar. Parce que Pape Cheikh, xam nga loo xamante ni moom réerul kenn, mooy première activité économique gu Ndar mooy pêche. Parce que nekk na ci Afrique de l'Ouest première zone bi nga xamante ni moo ëpp ay équipage dans le domaine li nga xamante ni mooy pêche, parce que am na 4000 équipages.
Après finalement ñun lépp lu ñu waxtaane tey dafay laalante. Alfi ci marché bi, ki yaa ci liggéey bi, yow ci économie bi. Donc bu ci nekk laal na sa morom.
Effectivement, parce que
noo laalante économie bi, surtout pêche bi, après lekk bi aussi, napp bi. Ah vraiment, comme quoi lépp daanaka chaîne la. Waaw, lépp daanaka dañoo def nii rek.
Lépp chaîne la, parce que xam nga booy xool bu ñuy wax dañ naan ay socio économique culturel, donc dafay nekk ay termes yoo xam ne dañ koy juxtaposer, parce que ba ngay jógee ci lii dal ci lii dem ci lii. Mais Pape Cheikh, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañuy def li ñuy def saa su ne, parce que bi ñu ñëwee Ndar dem nañ fi nga xamante ni mooy université Gaston Berger, fekk fa benn prof boo xamante ni économiste la. Defal nañu un petit résumé de lan mooy opportunité économique yi nekk Ndar, yan problème ñoom la ñuy jànkonteel pour mën a investir, ak yan solution la ñuy xaar ci état bi. Duñ def dul seetaan reportage bi, dellu si waat ci plateau.
Saint-Louis nekk na région bu taxawaayam am solo loolu ci koom-koomu Sénégal, mu am ay activités yu mag yu ŋànk koom-koomu gox boobu.
Saint-Louis nekk na dëkk bu am ay potentialités yu bari. Saint-Louis boo ko gisee ndox bi bari na, te dëkk bu ndox am yaakaar naa ni lu bari mën na fa meññ, mu mel ni ci mbay mi. Tey bu fekkee Saint-Louis ñu ngi fiy bàyyee soble, ñu ngi fiy bàyyee ceeb. Leneen lu important ci Saint-Louis mooy artisanat. Aujourd'hui Saint-Louis nekk na dëkk boo xam ne ñu bëri dañuy yëngatu ci lu mel noonu. Leneen lu fort trop ci Saint-Louis mooy mbiru hôtellerie. Saint-Louis, comme ni ngeen ko xamee, ville touristique la, ville historique la, patrimoine classé de l'UNESCO la. Loolu aussi tax na secteur tourisme bi nekk secteur bu important. Lenn loo xam ne souvent aussi dañ koy xaw a négliger ci mbiru économie mooy Saint-Louis dëkk universitaire la. Donc le fait que mu am université, am ay école supérieure, école d'université yoo xam ne ci privé bi lañ nekk, tax na ba dëkk bi di at bu jot am ay jeunes yu bëri yuy ñëw dëkk ci Saint-Louis. Loolu aussi nekk autant de potentiel économique boo xam ni dëkk bi war na ci mën a profité.
Wante potentialité yooyu yépp Taxul gox bi di jànkoonteeg ay jafe-jafe yu bari ngir mën a sukkaliku.
Tey boo jëlee ci mbay mi rek, gis nañ fi présence su ay entreprises agro-industrielles yu mel ni Socas, yu mel ni LCS, yu mel ni Africa Rice, lu mel ni CSS, muy Compagnie sucrière sénégalaise. Entreprise yooyu yëpp nekk ci Saint-Louis tey waroon nañoo nekk ay centres yoo xam ni ay entreprises sous-traitantes dañu nekk tout autour pour que jigéen ñi nga xam ni dañu nekk ci mbay mi, jigéen ñi nga xam dañu nekk ci transformation bi, mënoon a lëkkaloog entreprise yooyu ba seen liggéey gën a ñoŋ et seen liggéey mën a jur lu ëpp li muy jur léegi nii. Boo xoolee secteur touriste bi, tourisme bi, bon, mën nañ ci Sénégal gépp le tourisme bi am problème, mais je pense que dafa gën a raw ci Saint-Louis. Dafa gën a raw ci Saint-Louis parce que tey damay yaakaar ni que amul un plan régional, un plan communal boo xam ni dina permettre tourisme bi nekk un axe de développement. Au-delà de loolu, Saint-Louis tourisme bi valoriser wuñ ci yeneen aspects yi nga xam ne patrimoine Saint-Louis daf ko am. Bu ñu jëlee laneen aussi, comme ni ma doon wax sànq ni ville universitaire la, bëri ay xale yu fi nekk, xale yooyu am ay soxla, ñu ci bëri sax nekk ay étranger, étudiants yi dañuy ñëw ci dëkk bi, amuñu fi lépp lu ñu soxla. Donc amul benn activité yoo xam ni dina leen mën a prendre en compte et amal leen service.
Solution yi mën a jóge ci nguur gi gën a taxawu koom-koomu Ndar, ndax ponk yu ñu war a mën a dooleel bari na.
Puisque dañu nekk ci décentralisation, acte trois de la décentralisation, état bi bàyyi na lu bëri ak collectivités locales yi, mais état bi warul dindi loxoom, notamment ci apporter un soutien dans le budget de ces structures là pour que investissement yi gën a mag. État bi aussi am na yoo xam ne moom moo ko moom naturellement. Bénéfice yi muy jël foofu noonu dans une période transitoire war na mën a may collectivités locales yi aussi ñu mën a utiliser ressources yi génne foofu noonu. Et aussi état bi fexe ba nga xam ni domaine stratégique gu Saint-Louis mu dugal ci loxoom, mooy li ma doon wax sànq, lépp lu jëm ci wàllu mbay, tourisme, pêche. Bu ñu waxee xoolee pêche bi tey, ñaata doomu Guet Ndar ñooy dee ci géej gi wala ñu jàpp leen Mauritanie wala feneen? Renforcer activité artisanat à travers un fonds spécifique bu muy financer Saint-Louis, parce que Saint-Louis dafa doté wu ci côté boobu noonu. Am ci partie fonds yooyu noonu aussi nu muy mën a aider à ce qu'il y ait beaucoup plus d'activités de service autour de l'université pour que Saint-Louis mën a nekk lu développé wu. Saint-Louis am na base yi, mais tey ni ñuy doxalee matagul. Yaakaar naa ni malgré effort yi ñuy def, war nañoo gën a farlu pour que Saint-Louis mën a jëm ca kanam.
Voilà, reportage donc réalisé ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu activité agricole bi, économie bi, et mu ngi doxal bu baax Ndar aussi ah.
Effectivement, xam nga Pape Cheikh moom nu mu ko expliqué, ndax activités yi ñoo ko lal. Bii di agriculture, bii di pêche, bii di artisanat, tourisme ak hôtellerie bi ak tous les services yi nga xamante ni ñooy tourner autour de l'université. Parce que xam nga bul fàtte ni que beneen université bi, enfin deuxième université bi Ndar la nekk. Te université fu mu nekk dafay am ay services yoo xam ne day tourner autour de l'université, muy restauration, muy logement, muy tout ce qui est photocopie, traitement de texte, entre autres. Mais activité bi nga xamante ni moo gën a mag en dehors de pêche bi ma waxoon ni que am na 4000 équipages, am na li nga xamante ni mooy agriculture.
Agriculture bi,
voilà, parce que xam nga dafa am de grands domaines agricoles yoo xamante ni dafa nekk Saint-Louis. Donc am na fi nga xamante ni mooy Richard Toll. Richard Toll foofu sucre bi foofu moom lañ koy moom lañ fay mbay, daal di koy yóbbu.
Suukar bi, Mais Ndar dafa riche ah.
Waaw, dafa riche, Pape Cheikh, parce que xam nga Dakar da ngay ñëw toog rek ñu indil la suukar, tomate, soble, ceeb ak yooyu. Alors que yëpp ça provient de l'intérieur du pays. Ak ceebu mbay bi, voilà. Donc ceebu mbay bi sax nekk na seul produit boo xamante ni Ndar mu ngi koy bay ba pare di ko jëfandikoo, parce que ñoom seen yeneen produit yëpp, plus de la moitié ça va sur Dakar. Beneen moitié wu moitié beneen bi des moitié bi ça va dans les pays de la sous-région, parce que Mauritanie par exemple, ñoom Ndar moo leen di gën a approvisionné ci yenn produits yu bëri. Donc su ma jógee ci Richard Toll, Pape Cheikh, am na fi nga xamante ni moom la ñuy wax Savoigne en français, ci wolof mooy Sawañ. Foofu nag lépp luy tomate Sénégal daanaka foofu lañ koy bayee, indi ko tasaare ko ci région yi.
Fan la? Fii Sénégal la nekk?
Fii la, Saint-Louis.
Ndar la nekk.
Waa, Sawañ.
Sawañ, d'accord.
Xamoo kii boobu man fi kii Malal sànq mu ngi ma koy expliquer. Donc en français dañ naan Savoigne, mais ci wolof Sawañ la tudd.
Sawañ, ok.
Waaw, foofu la ñuy bayee tamaate bi. Léegi nag mu des li nga xamante ni mooy le Gandiolé. Gandiolé mooy Gandiol ci boppam. Ak zone yi nga xam ne ñoo ko wër, comme li ñu naan bassin arachidier mooy Kaolack ak li ko wër, Gandiolé mooy Gandiol ak li ko wër. Foofu nag soble bi lañ fay defaree.
Soble.
Waaw, soble bi nga xamante ni moo nekk ci région yi Dakar. Donc daal ñun bokk na lu bëri loo xamante ni dañ koy jëfandikoo Dakar, Ndar bii la jógee. Maintenant pêcheurs yi nga xamante ni nag ñoo jógee Guet Ndar, Ñoom d'habitude ñoom ngay retrouver à Ngor, à Yoff, ñoom ñooy ñëw di nekk di ñëwaat Dakar parce que dañuy liggéey fii, peut-être ñu am yeneen activité yu leen di yóbbu foofu, mais comme napp la ñu xam, ñoom ngay retrouver ci côte Dakar yi, ñuy nekk di adonné à tout ce qui est activité de pêche, voilà, entre autres. Mais boo xoolee reportage bi, moom professeur lu muy wax, nee na Ndar am na ay opportunités yoo xamante ni nekk na fi, mais dafa nekk région boo xamante ni léegi nit yi dañ ko bàyyi dem.
Pardon, boobu indi ko nii, may mag, waaw, may seen mag, tegal ma ko palaat bi nii. Waaw kay, tegal leen sucré bi, pardon, baal ma, waaw. Petit déjeuner au soleil. Ñun ñooy ay tubaab nag, merci. Tegal ñu nii rek, waa kay, waa kay, àggalil may mun a.
Voilà, maa ngi wax ma ni xam nga Ndar dafa connaître trois zones intermédiaires.
Aha.
Mooy temps yi nga xamante ni moom moo nekkoon capitale sous-régionale, parce que bi mu nekkee capitale, xam nga Dak Sénégal, Mali, Mauritanie, yooyu yëpp moo nekkoon seen capitale.
Waaw.
Temps yooyu, tout ce qui est infrastructure ak développement économique, c'était concentré à Ndar.
Ah. Waaw.
Léegi nag ñu dem ba vers les années 1990, loolu moo nekkoon zone intermédiaire. Fekkante ni capitale bi ñëwoon na Dakar ba pare, ndànk-ndànk lii di infrastructure yi, li nga xamante ni mooy équipement yi di dem, ñu koy transférer Dakar. Ñu ñëw nag li nga xamante ni mooy zone après 2000, foofu nag dafa fekk vraiment Ndar yu bëri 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 dañ ko ci dindi, nekkatu fi, parce que léegi Dakar moo concentré tout ce qui est infrastructure ak activité économique. Mais bi ñu ñëwee nag, doxantu nañ ci dëkk bi, gis nañ ni que lépp lu am Dakar am na Ndar quand même, parce que gis naa FONGIP nekk na fi, BND nekk te.
Am na Ndar.
Lu tax ma cité ñaar yooyu? Parce que dafa nekk ay non, ay fonds yoo xamante ni 2013 lañ leen créé. Donc bu fekk tey fooguñu woon ne am na ne, donc ça veut dire que bu ñu defee Dakar rek, Ndar ngay njëkk a xalaat.
Te fooguñu woon am na Ndar quoi, yu yëpp dañuy jàpp ni Dakar la am. Waaw. Ok.
Après nga teg fi. Donc j'ai vu que toutes les banques qui sont à Dakar sont à Ndar, toutes les opportunités de développement économique sont là. Peut-être ñi nga xamante ni ñoo dëkk Ndar ñu ñëwaat, egsiwaat, toogaat Ndar, liggéey Ndar, parce que acte 3 de la décentralisation si loolu lay dox, Pape Cheikh.
Voilà, mu ngoog. Donc Ndar dafa riche. Damay nëbb sama yëf bu ñu demee Dakar séddoo yee nit. Waa Ndar dañoo xam teraanga, luñ ñu jox dugal naa ko ci maalo oto bi ba yegg. Ah hélas, nañu bàyyi ba yegg Dakar doog a séddoo.
Mais mbaa escale dana am rek. Bu amul escale du baax de mbay.
Waaye li ma ci gën a jaaxal mooy am na koo xam ne dafa xasi jënd ay mbuusu dërëm muy Biisu Njaay mi
Pour yóbbu, pour yóbbu.
Yëpp na ci ceebu waalo bi ba noppi.
jël ceebu waalo bi def ci biir.
Mais xam nga benn affaire, xam nga li neex mooy bi ñu ñëwee, ku ci nekk da nga demee ak xol, c'est-à-dire
Ah, bu ñu yóbbu de. Waaw.
Wallaay.
presque hôtel yi nekk Ndar yëpp fu ñu neex dal, restaurant yi nekk Saint-Louis yëpp fu ñu neex lekkee. Gis nga bi ñu xëyee, yenn saa yi sax di nga dugg fenn lekk, laataa ngay teg sa kuddu ñu ne la kaay leen ngeen lekkee fii. Loolu mooy teraanga Ndar bi ñuy waxtaanee boobu nag ba tey ci Télévision Futurs Médias.
Teranga Ndar.
Ah, di gërëm suñu xarit Habib Ka ak ñamu àndal, waaye itam fàttewuñu waa Rome Café ak ñi ñu àndal diggante bateau bi nga xamante ni moom la ñu defee croisière muy bu El Mogdad.
Waaye yow da nga ma fàtte.
Ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax. Xam naa ñu ngi ñëw ci ñoom ca kanam. Léegi laataa ñu jàll ci publicité yi nag, ana Baye Diarra?
Ah mbay. Waaw, mi ngi noonu.
Ah, Pape Cheikh, foo bëgg a dem?
Waaw, kooku baj géwél la nag, baj géwélu Ndar.
Ah, Pape Cheikh, foo bëgg a dem?
Waaw. Ah, damaa bëgg a dem ngéwél tuuti ñu tàngal comme Sénégal yeewu na ak Ndar.
Na biir, na biir, na biir.
Na biir.
Waaw, na rëkk, na rëkk kay,
Ñëwee leen nii.
na rëkk, na rëkk ndeysaan cey Buuba Nduur. Waaw, na rëkk rek, nañu rëkk kay. Dëggal loolu eewe, déggal tàcc bu rëy boobu, tàcc pàcc. Non, lii direct la waroon nekk.
Na góore, na góore, Alpha Gaye muy bégal xale yi. Na góore, Pape Cheikh Diallo, na góore, Mado, na góore, su la neexee jigéen ne ko.
Mais na góore Mënu ma ko nan.
Waxal xoola, na góore, na góore, Na góore, Pape Cheikh Diallo, na góore, su la neexee jigéen ne ko.
Papa Naar.
Mado, na góore, fii si jaay góore, na góore, na góore, fii si jaay góore, Mado daal na góore, su la neexee jigéen ne ko. Lu xew Ndar, lu xew Ndar, lu xew Ndar, yeewu leen. Lu xew Ndar, lu xew Ndar, lu xew Ndar, lu xew Ndar, Na biir.
Yeewu leen.
Lu xew Ndar, lu xew Ndar, Pape Cheikh, na góore, waaw waaw, na góore, na góore, na góore. Ana waa Ndar, ana waa Ndar, na góore, su la neexee jigéen ko. Eh, xale yi, ki ngeen bëgg? TFM. Xale yi, ku ngeen bëgg? Xale yi, ku ngeen bëgg? Pape Cheikh, ku ngeen bëgg? Du yow di ñu fi ne sama yaay liggéey nii. Du yow di ñu fi ne sama yaay liggéey nii. Sekki njëriñ ci ndey sax yàggala ngaay waxal a jaaraama. Yaa ngi bégal sama xol, a jaaraama, yaa ngi bégal sama xol. Na su ndey yaa ngi bégal sama xol bi. Nabu Sow sama xarit, Ami Tobey, a jaaraama ko koy sama jigéen aji kuma tàkko.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu. Demagu leen de, demagu leen de, demagu leen, toog leen ñu jël pause. Waaw waaw, léegi nañu publicité, nañu jàll ci publicité bi, juste après ñu dellu si waat. Yeewu leen ba 10 heures fii ci place Faidherbe.